Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gileem ci biir bay fu mu jaar dégg si gil mbaa sëggal. Président Moustapha Niass, njiital Assemblée nationale, ma ngay daj dëgg ci Assemblée nationale bi. L'Observateur, ay xale yu xonq coy yu ñoo ko doon sàllawlu ak di ko mbii fa foore. Démb la woon ci Assemblée nationale ba ñuy taxawal commission ad hoc bi war a saytu li procureur de la République ne nañ ko dindil immunité parlementaire bu honorable député Khalifa Sall ngir ñu mën ko àtte. 11 député yi ñu tànn ngir ñu war a doon membre ci commission ad hoc bi, yéenekaay bi nee nañu 116 député, mu di 116 député ci Assemblée nationale ànd nañu ca liste ba, kenn rek moo ca kontar. L'Obs nañu ci député yi fare ci opposition bi, bu weesoo honorable député Soxna Dieng Mbacké, yeneen député yëpp tooguñu ba ndaje ma jeex. Dañoo buub seeni déeba ki seeni déeba déeb, seeni kalma njangaan, dem seen yoon. Ñoom ñëpp a gedd ndaje ma. Mujj gi plénière ga mujj ci ay saaganteeka dàggasante. Bi coow li takarnaase ci la honorable député Déthié Fall jógee ne jàkk Moustapha Niass, njiital Assemblée nationale, ne ko gàcce nga ci réew mi, gàcce nga it ci Assemblée nationale. Moustapha Niass toog fi mu toog mel ne ku ñu sotti galas, boole yoo gàkk yoo takk yàcc ak yasar. Ba mu pare moom Déthié Fall, L'Observateur nañu Ousmane Sonko moo jël. Moom nee na musut a gis ay lâche yu mel nii. Aïssata Tall Sall nañu ginnaaw nangu ñu génne Khalifa Sall, ñoo ngi ko bàyyi ca kaso ba, kon gisuma lu war a tax ñu ñuy dajale fii ci Assemblée nationale di ñu defloo ay yëfi idiot. Les Échos nañu xëppante asib rek moom manqué woon démb ci Assemblée nationale ba ñuy taxawal commission ad hoc bi war a ñori mbalaanum kiirlaayum honorable député Khalifa Sall. Député Déthié Fall ak honorable Aïssata Tall Sall, kàddu ya ñu fa yëkkati, journal Les Échos xëy na ko ci xëtamu njëkk. Le Quotidien nañu opposition bi démb ñoo rawoon sayu mat wu ñu takkee xànc gu bees, déggoo gu mat sëkk, mu di unité parlementaire moom la ñu wane ci seen biir ba coow le naree bari. Député yi ñu naan ay député non inscrits ak député yi fare ci groupe parlementaire Liberté Démocratie, ñoom ñëpp a gedd jug dem seen yoon. Le Témoin nañu Khalifa Sall mu taxaw kanamu tribunal di layoo saa yu ñu xëyee mbir yi di ko gën a jege. Commission ad hoc bi taxawal nañu ko démb te ndeyi mbili ji mu di Khalifa Sall am na kenn ci ay jege ñaaleem ku mu wax ne moom leer na ko ne dana dem ci ab layoo, dana taxaw tribunal ñu àtte ko, te it biir na ko ne buñ ko àttee peine bu dis lañu koy gàll. Anki dina kay ne ñu mbiri Khalifa Sall kay wax ji ñaar la, ne bu weesoo immunité parlementaire am bi ñu bëgg a dindi, des na léegi leneen coow, moo di mairie ba mu jiite, mu di mairie bu Ndakaaru, mu fexe bañ faa yóbbu délégation spéciale. Président Macky Sall ko délégation teeru bu rëy te yanj lañ leen teeru démb ca Touba. Le Témoin moo bind loolee. Walf Fadjri mel ne ku naan ko ci xëta mu njëkk neel astafirullah, Macky Sall kay teeru bu rëy te yanj du ko dégg fenn. Ay 6 heures ci ngoon ci la dugg ca Touba, waaye li ñu naan ci tubaab ay second couteau ñoo ko teeru. Direct Info nañu neexul ba neexul, waaye Touba daal safawuñu Macky Sall, waa ji neexu leen, teeru bu géey te yaraax lañu ko teeru. Serigne Modou Bousso Dieng ne ci xët mu njëkk yéenekaay bi li waral ba président Macky Sall mel ne am kenn bëggul ca Touba romb na li nit ñi di xalaat. Kilifa gi, sang bu tedd bi di Serigne Mountakha Mbacké, kàddu yi mu dénk président Macky Sall moom la Vox Populi xëy ci xëta mu njëkk, moo di boo tëddee nelawal ba yandoor, li nga defal Touba Serigne Touba gis na ko te dana la ko fay bu jotee. L'Observateur ak Les Échos ñoom it xëye kàddu Serigne Mountakha yooyee ci Le Quotidien. Serigne bi ne fa président Macky Sall dolli la góorgóorlu ci Touba, doo ko réccu ndax Serigne Touba moo lay fayal boppam. Président Macky Sall ne ñu ci xët mu njëkk Libération, man noppi na, engagé wu na ngir gunge xalifa bi ci bépp projet bu mu yëkkati ci Touba. Ila Touba di autoroute bi, enquête dina kay nee nañu Macky Sall nee na 2018 ca lay pare. Ku ne autoroute ne wata, ku ne wata ne carburant bi koy dawal. Carburant boobee la Sénégal xëy nañu xibaar ne ak njëgam mën naa yokk fan yi di ñëw, ndax barigo pétrole bi jóge na ci 44 dollars yéeg ba ci 61 dollars. Caisse de sécurité sociale moom ma ngay wàcc. Direct Info nañu la fay xeeñ neexul. Intersyndical gi ëmb liggéeykat yu caisse de sécurité sociale yi ñoo doon conférence de presse démb ngir xamal journaliste yi, askan we, kilifay réew mi la xew ca caisse de sécurité sociale. Nee nañu yorinu kër ga dara ci baaxul, boole ci kumba am nday kumba amul nday gi am ca caisse de sécurité sociale ma ngay bëgg a yàq kër ga. Kërug télévision bu bees ci réew mi, xibaar baa ngi ci xët mu njëkku Les Échos. Am na beneen télévision bu bees buy waaj a ubbi ci Sénégal, 7TV la tudd. Journal bi nañu journaliste bii di Maïmouna Ndour Faye moo ko moom.
Waaw, turandoo karo bu.